Leneen ay. Bonjour et bienvenue ci seen émission lu xew ci biir internet bi. Dal leen ak jàmm foo leen mënti nekk, Sénégal, Dakar, ngeen tim seen boolu añ wala di naan seen ataaya wala jus. Man dama koy taal di wax parce que heure bi mooy heure bu baax bi, ndax heure bi yaa ngi digal yor sa affaire, jël sa téléphone wala toog sa télé di daal di seetaan li nga xamante ne moom mooy seen émission lu xew ci biir internet bi. Ma ànd ceeg Toch ndaxte wéetuma ci benn yoon. Ah Toch.
Comme ni ko Merry Beye waxee rek, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi toog jàkkaarloog seen écran di ñu suivre ci nga xamante ni mooy la Télé Futurs Médias wala si suñu page bi nga xamante ni moo di sunu net, ñuy fas yéene leen faram-fàcce lépp loo xamante ni xew na ci internet bi, muy actualité ak lépp loo xamante ni mooy def buzz.
Boobu ba léegi nag, depuis démb, Adji Sarr mooy buzz.
Waaw, Adji Sarr nag mooy def li nga xamante ni moo di buzz, parce que tey nag moo ki nga xamante ni moo di Sonko ñoo war a dem wuy ji ki nga xamante ni moo di doyen des juges. Adji Sarr def na sortie bu am solo tey. Dama ko jàngatee, dafa mel ni ñaari mbër yu war a génn dem stade, ku nekk ak ni ngay génnee.
Mais balaa boobu, moom démb la commencé.
Waaw.
Waaw, parce que démb, xam nga maa ngi ko doon wax semaine passée, dañu dugg ci 16 jours yi nga xamante ne moom la ñu jagleel bépp xeex boo xamante ne moom la ñuy def contre violence yi nga xamante ne dañ koy def, voilà, aux femmes et aux filles. Donc mu amoon nag démb benn ndaje boo xamante ne ministre de la femme dafa nekkoon. Léegi nag ci ndaje boobu, mu am ay jigéen yu fa nekkoon. Adji Sarr nag daal di ñëw.
Def tëll, def Dégagement.
def tëll. Xam nga moom xamoon na ne tey moom mooy confrontation bi. Donc buzz bi moom da ko daal di préparer La veille.
Anticiper ko.
Voilà, mu daal di nag affaire bi nag li mu ñëw ci boobule assemblée, mu daal di def benn tollé, parce que ñu bëre dañ doon wax ne que ne comme fu mu ne nii dafa am Procès, warul woon ñëw ndaxte dafa am li nga xamante ne moom la ñu tuddee viol, présomption d'innocence jusqu'à nouvel ordre.
Procès.
Mu am nag benn vidéo boo xamante ne depuis démb ci internet bi, Toch, mi ngi daal di jàll. Ma bëgg gaay yi ñu seetaan ko ñëwaat.
Excusez-moi, excusez-moi, chers journalistes, chers journalistes, excusez-moi, vous ne pouvez pas venir, vous ne pouvez pas venir à une réunion de femmes.
Looloo waral jëwriñ bi ñu dénk lépp lu
Voilà, mi ngi noonu Toch, gis nga ko, vidéo bi daal di fa def tollé ba ministre bi di wax ne di ñaan pour ñu may leen ñu déglu ak organiser li nga xamante ne moo nekkoon ndaje bi.
Man open press laa ko jàppee, comme Adji Sarr xamoon na ne li nga xamante ni mooy suba ci la war a jàkkaarloo ki nga xamante ni moo di Sonko. Dafa préféré veille bi mu dem def li nga xamante ni moo di open press am, def li nga xam moo di dégagement, yee bruit, def buzz.
Kon da nga bëgg a wax ne stratégie de communication la.
Stratégie de communication lañ ko mën a jàppee, te yaakaar naa ni tamit ça a bien marché, parce que def na tout réseaux sociaux yi ba ñi nga xamante ni sama mbokk comédiens yi tamit def ci li nga xamante ni mooy ay parodie yu am solo, ku mel ni Fallou et ses vidéos.
Ay, gisoo Fallou.
Fallou, man démb laay doo ko xam ne moo ko Adji Sarr ndekete dafa am lu ñu bokk, parce que tellement dañoo nuroo. Xoolal li ñoon Fallou laa bëgg xool ko kanam gi.
Yi fi réseaux sociaux la, xam ngeen ne daf ci daal di bokk.
Maa doon doyen des juges, damay woo Fallou ne ko kaay, da koy wuy si waale.
Mu dee wuy si waale.
Voilà, booy faaw ñu régler, faaw ñu yaru.
En tout cas tey daal Adji Sarr mi nga xamante ne nii moom moo war a taseek Sonko daal dina xëy. Gis nga ko daal ni xëtu yéenekaay yépp bu suñu bos aussi daal dina jiitale boobu des nouvelles ci seen site internet wala même journaux yi, ah ku ci nekk ñu ngi ciy wax. Moom nag Adji Sarr nag daal di defaat buzz tey. Xam nga lu tax mu def buzz? Robe bi.
Ndeysaan, dafa fël tey def li nga xamante ni moo di robe rouge noir.
Ba pare di génnee V de victoire.
Def V victoire, anticiper li nga xamante ni moo di Saint-Valentin.
Ah, dafa anticiper Saint-Valentin.
Saint-Valentin bi la anticiper, def rouge noir. Def robe bu rouge moulante bu baax.
Moom la ñuy gis nii.
Def ci sac bu noir ak ay cappam yu baax yu noir, greffage ba noir, mu def robe bu rouge bu baax. Adji Sarr soo dugg si am na doole.
En tout cas réseaux sociaux yi depuis si suba ba léegi ñu ngi daal di yëngatu, parce que gis ngeen ko, Adji Sarr ak kii di Gabriel Faye ak.
Mooy délégation bi.
Gabriel plutôt, kii di Gabriel Kane. ak ki nga xamante ne moom moo di avocat maître Donc ñoom ñoo daal di yëngal réseaux sociaux yi, mais nag ñëpp ñëpp fu mu ne nii li ñuy daal di commentaire mooy robe lycra bi.
Gabriel Kane El Hadj Diouf, ndeysaan. Robe lycra bu baax la def. Man la tey jii da ko anticiper, dafa def li nga xamante.
Ne moo di waajal bisam, ànd ak délégation am nag. Maître El Hadj Diouf bàyyiwul dara mu sedd, Gabriel Kane bàyyiwul dara mu sedd, accompagner seen mbër mu dugg si biir làmb ji. Man làmb laa ko jàppee fi mu toll.
Man dama bëgg a gars yi won ñu li nga xamante ne moom moo di commentaire, ndax amul rek bii gis nga kii moom nee na yàlla lu mu tere rek du hasard. Waaw, ñoom nit ñi daal si robe bi daal moom la ñu focaliser.
Waaw, robe bi instant yi mooy def buzz, mais tamit bu ñu fàtte ni Adji Sarr lu mu def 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 robe, ki nga xamante ni moo di Sonko tamit, moom tamit def na dugg seen bu am doole.
Waaw, Sonko moom tamit bi muy daal di génn, daal dina def moom tamit sortie wam. Ñu daal di ko Voilà, seetaan grâce à suñu partenaire boobu di Seneweb, ñu daal di seetaan la sortie de Sonko de chez lui.
ay sinabam ak lépp.
Ñu koy ñaanal, ñu seetaan ko ñëwaat. Voilà, gis ngeen ko, Sonko ngi noonu doon génn këram di daal di jubal fële ca tribunal. Ñu koy ñaanal, di ko ñaanal ndam lañ ko doon ñaanal de.
Waaw, j'espère que ndam lañ ko doon ñaanal. Man ñaari sortie bu ma ko analyser, damay gis diine ak jamono.
Waaw, man loolu laa doon xaar sa analyse.
Sonko dafa ñëw indi li nga xamante ni moo di diine. Adji Sarr indi li nga xamante ni moo di jamono.
Jamono.
Voilà, gars yi yàgg nañoo dégg ñu ne diine ak jamono ñooy ànd. Tey laa ci xam dara. Bu ñu demee dinañ xam diine ak jamono.
Xoolal, xoolal, xoolal internet bi nee na, n'est-ce pas dañu waxoon ne Sonko rouge est sa couleur préférée, Adji Sarr ñëw laal robe rouge, kii réew na.
Ah, da ko rappelé.
Kon est-ce que nekkul di
parce que coow la, coow la lu mu bari bari woon, déggoon naa ci ay robe yu rouge ak yooyu, waaye man dama ci dul xóot, du ma ci yaatal.
Est-ce que nekkul di provoquer kon?
Man la Adji Sarr dafa mën bés laa la wax ni li tax mu indi rouge bii nii du hasard. Ndekete du hasard. La Sénégal a neex.
Toch, pause foofu, da ngay pause def frein.
Xool, damay dugg léegi de.
Déedéet, defal frein.
Lu tax ma entre ci
Defal frein rek, bàyyi, dinañ continuer suivi de cas bi. Beneen suivi de cas boo xamante ne waxtaanee nañ ko démb, moo di li xewoon Assemblée nationale ak député yooyu di Massamba Samba ak Mamadou Niang.
Xeex ba.
Démb ñu ngi leen doon wax ne que ne procureur mi ngi leen doon daal di topp, mais fu mu ne nii ñu ñuy yëgal ne que ñoom Massata Samb ak Mamadou Niang, ñoom ci boppam ëlbatiku nañu porter plainte ki nga xamante ne moom moo di seen collègue bi di Ami Ndiaye ñibbi. Donc ñoom tamit waaw, dañ ko porter plainte parce que nee nañ ñoom tamit coups et blessures, voie de fait. Loolu tax ñoom tamit ñu daal di li def porter plainte parce que dañu dem ci docteur, ñu jox leen indisponibilité temporaire. Kii di Massata Samb moom 21 jours la am. Kii di Mamadou Niang moom daal di am 8 jours.
Ah, ñoom tamit dañoo bëgg a wax ni femme bi tamit da leen a duma.
Voilà.
Mais ñoom anañu dañoo daw réer làqu.
Ah, ñoom daal fu mu ne nii ñu ngi leen di seet. Waaw, ñu ngi leen di seet.
Est-ce que dugguñu ci àll bi dem def ay bain? Càngat?
Yow loolu nga xalaat?
Waaw, man loolu laa ko jàngatee ko, dem def ay càngat avant ñu jàkkaarloog doyen des juges, parce que kaab du kaab ndaw. Mais ji nga député yi nekk assemblée mbir yi, man dama bëggoon président bàyyi benn séance député, mu may ñu ñun public bi ñu dugg ci biir salle bi.
Yéen ñi.
Indaale suñuy xiir.
Yow da ngay yóbba, yow da ngay demaale.
Ñun ñëpp yóbbaale ay xiir, parce que 14e législature bi liñ nekkee nii, bàyyi nañ leen ci trop.
J'espère que dina jur jàmm.
Di xeex ba tubaab yeeg ñëpp di ko waxtaanee.
J'espère que dina jur jàmm.
Na rafet, mu ngi ñaaw de.
Mais balaa ñuy jeexal, il faut que aussi ñu wax ci li nga xamante ne moom moo di arrivée des Lions yi. Gis nga tweet bi, nee nañu le fait que arrivée des Lions yi am ak li nga xamante ne moom moo di confrontation bi, nee na est-ce que coïncidence la, est-ce que maanaam simple hasard la, wala lu ñu préparé la en même temps?
En tout cas sama genre bi moom li ñuy wax mooy vu que Lions yi def nañ li ñu war a def ba ñi nga xamante ne éliminé nañ, malheureusement ñu koy lu nekkoon loo xamante ne kenn souhaité wu ko. Mais ginnaaw loolu jàll, dinañu may ñu gën a mën a concentré wu ci li nga xamante ni moo di dossier Adji Sarr ak Sonko. Mais bu mu tee tamit ñu teeru leen bu baax a baax a baax, parce que bu ñu fàtte ne teeru bu mag moo taxoon Lions yi indil ñu ko, parce que 2019 dañoo demoon perte, ñun ñu teeru leen teeru bu rëy. Ñu ne ñoom ni ñu leen teeroo nii, ñun mérité woon nañu indil ñu coupe. Kon peut-être bii bu ñu leen teeroo teeru bu mag tamit aussi dina tax 2026 ñu def lu kéemtalaay kàttan pour indil ñu li nga xam ne moo di
En tout cas teeru bi ki nga xamante ne moom moo di Fédération sénégalaise de football, ñun ñuy yëgal ne que ne Lion du Sénégal yi ñoom tey la ñuy daal di wàcc à 16h30 incha Allah. Mais du nekk Diass, mais fii la mooy aéroport bi nga xamante ne nii, voilà, Léopold Sédar Senghor moom mooy léegi aéroport militaire bi.
Comme à
Donc foofu lay daal di amee, donc ñu daal di si bàyyi xel te ñu dem daal di leen
teeru leen, tatagal leen.
Waaw. Keneen ki nga xamante ne ci biir football la mu ngi buzz moo di Samuel Eto'o, président fédération équipe Cameroun, ndaxte gis ngeen ko ci image yi, dafa daal di doon dóor benn youtubeur algérien.
Algérien.
Ñëpp nag di laajte lu tax mu def nii, parce que dañu jékki-jékki gis ko. Léegi nag ñu ñuy yëgal nekk ne li tax mu def lii, c'est parce que youtubeur algérien dafa ñëw ba ci moom di ko accuser, ne ko da nga doon jënd arbitre yi pour ñu mën a faral sa dëkk. Donc looloo tax mu daal di ko dóor nii. Mais.
Mais youtubeur bi moom nee na moom dafay daal di porter plainte.
Mais nag bu ñu fàtte ni ki nga xamante ne moo di Algérie ak Cameroun ba léegi derby la, parce que Cameroun moo éliminé ki nga xam mooy Algérie biir dëkkam, moo ko teree dem li nga xam moo di Coupe du monde. Boobu ba léegi ñoom ak ñoom, comme ñun ak Égypte la rek, fu ñu dajee day metti. Mais Samuel Eto'o Fils démb laa xam ni ba léegi mun na dóor penalty.
Ah, ba léegi mën na dóor penalty.
Am Eto'o bi mu jàkkaarloog waa ji comme ku teg penalty yam rek bomb ko ci lucarne yi. Mais en tout cas
bii dugg na, parce que ba ci Twitter bi sax nit ñi ñu ngi koy naan boo duggee Algérie, voilà, dinañ jël sa bakkan ak jaar yooyu. Donc menaces yi moom dafa daal di commencer Di recevoir ay menaces.
Day gën a métti.
Waxum réseaux sociaux sax laa bëgg ñu daal di mu jëlee, ndaxte WhatsApp defati na mëninam.
WhatsApp defati na Mise à jour bi dem ba léegi mu may
Waaw, defati na mëninam. Dafa am ñoo xamante ne dañuy tayal bind statut. Léegi nag statut mën nga ko vocal.
Vocal statut.
Waaw.
Jàpp sa téléphone rek vocal rek mu ñëw statut direct.
Téye ko si statut bi vocal ko. Man sànq def naa ko di ñaawal sama gars yi.
Heureusement bi mu fekkee ba Sénégal toog ba pare, mais sinon bu fekkoon jamonoy match yi di nga gis bii dugg kenn appuyé ci vocal am.
Naan ko
Waa Sénégal dugal na.
Gis nga ko nii, comme ni nga ko gisee ci vidéo bi. Soo leen ko bëggee, da ngeen di daal di def seen mise à jour téléphone wala seen mise à jour WhatsApp. Ngeen daal di dem comme soo leen di bind statut rek, da ngeen di gis micro bi ci suuf noonu comme nii, ngeen daal di ci bës, def li nga xamante ne moom moo di seen vocal, daal di lancer seen statut comme normalement.
Nañ ci def ndànk nag, ndax xamal ni instant yi vocal bi nekkatul benn nit ngay waxal de.
Am na benn vidéo bu neex bu ma la dencal.
Àddina ngay waxal.
Mais balaa ñu koy teg, dama bëgg ñu indiwaat beneen nouveauté bi moo di, xam nga dañ doon wax ne que yenn saay di nga bëgg a yónnee sa bopp ay affaire, maanaam envoyé sa bopp ay message, peut-être boo ko bëggee C'est désormais possible.
Loo bëgg a denc wala affaire yooyu noonu.
Da ngay dem rek ci li nga xamante ne moom moo di sa liste contact, di nga gis sa bopp, nga daal di bind sa bopp message, di nga ko daal di recevoir sa bopp. Su ko defee nga mën a denc li nga xamante ne ni moom mooy say information.
Yaakaar naa lu noppale la, parce que sama genre gi dañ doon xool koo gën a wóolu rek nga envoyé ko ay message. Man message yi ma daan denc yëpp dama ko doon denc à travers sama benn copain boo xamante ni moom lu ko neex lay def ci message.
Mais gars yi nee nañ léegi
loolu wóoratul, mun nga ko envoyé sa bopp. Alhamdulilah, moo mën a récupérer sama vie privée.
Da ngay récupérer sa vie privée.
C'est important parce que yëpp dama ko doon dénk te lu ko neex la ci doon def, lu ko neex.
Mooy li Baye Cheikh doon waxtaane léegi ak kii di Daba. Te Baye Cheikh aussi waxtaane na ko ak Oustaz Modou Fall vendredi. Wóolootu leen kenn, moo tax WhatsApp indil leen léegi vous vous envoyez à vous-même vos informations.
Mais léegi sa bopp sax doo ko wóolu.
Waaw.
Man wóolootuma sama bopp sax.
Déet waay. Mais Pape, xoolo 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 vidéo bi.
Montre-moi.
Ñu seetaan vidéo bi ñëw.
Rang rang, lii ko gën a neex. Mais bëgg naa leen nag waa team iPhone, yéen xam naa da ngeen di muñ ba ci kanam, mooy loolu. Rang, lii ko gën a neex. Mais bëgg naa leen nag waa team iPhone, yéen xam naa da ngeen di muñ.
Fu mu ne nii waa Android ñoo amagum.
Nu mu demee nii, affaire bi lan la? J'ai pas compris.
En fait Mooy statut vocal bi ñu doon wax. Xam nga léegi il est possible nga vocal sa statut.
Ah bon?
Ah oui.
Yëguma woon lii de.
Maanaam
Waa team iPhone ñoo bokkagul, moo tax nag kii di leen dosé, ndaxte instant yi waa Android ñoom suñu defee mise à jour bi ah.
Man de ñemeetuma sama bopp man. Man de wóolootuma sama bopp man.
Wóolatoo sa bopp.
Mais alaaji Pape, instant yi gaaruwaalante yi dina gën a métti de, ndax booy gaaruwaale nit léegi da ngay ñëw rek vocal. Man daal en tout cas maa ngi sañse, maa ngi koy baaxal.
Ay wax amul dara xewul.
Wax amul dara xewul rek bàyyi.
Léegi dañ ko daan bind, léegi mën nañ ko vocal. Léegi nag ki mën a tegal nii sànq vidéo, moom da doon gaaruwaale waa iPhone, parce que nee na yéen da ngeen di xaar tuuti.
Donc waa Android ñoo ko am.
Waa Android daal, ku ci mise à jour sa mise à jour di nga ko am.
Bon.
Waaw, waaye ñu nit waa iPhone ñoom ñoo am possibilité de s'envoyer les messages.
Nekku ci.
Man xam naa ne damay ñëw bloqué sama ñoom yaay ak ñëpp.
Da nga leen di bloqué.
Non, sama ñoom yaay ak ñëpp dama leen di ñëw bloqué incha Allah, parce que seen xew yi la ñuy nekk, seen jokkalante yi, benn ci maam bi, ñett ci ndayele bi, yëpp dañ koy vocal def ko statut, te loolu du ma arrangé.
Da nga di xale rek.
Du arrangé.
Lay da nga di xale rek.
En tout cas Pape, lii lañ leen indiloon ci li xew ci biir internet bi. Wax nañ leen ko sànq, li ko ki ko yëngal nag mooy di Adji Sarr ak affaire bi Sonko. Donc loolu tamit dinañ leen ko toppal. En attendant, comme ni ko Toch waxee, def leen très attention, parce que léegi comme mën nañu vocal ci statut, xam leen bu baax li ngeen di wax, ndaxte seen contact yépp koy xool.
Ñëpp.
Ñëpp koy déglu.
Loo wax rek ñëpp ngay waxal.
Waaw, di ci remercier waale ki nga xamante ne moom moo di Mungis personal chauffeur si robe bi. Moo ñu génnee, moo ma génnee fii ci robe bi. Te wax taximan bi indi tey Toch.
Waaw.
Toch. Indil ko mayoom.
Ndeysaan, taximan bi dama fa fàtte sama maillot boo xamante ni jiili moo ma ko jox Galsen Sport, mu nekk maillot bu cher, 28 000 la woon, maillot équipe nationale bu Sénégal.
Déet waay.
Nga delloo ma ko. TFM nga ma wàcc, xam nga ni TFM nga ma wàcc.
Ba suba.
Ba suba incha Allah.